Jullit yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala ci xeewali màgg yum nu defal yi nga xam ni amulub àpp, amulub lim, te gàllu nu ca dara, topp nu ca dara. Julli ci sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ni moom la Yàlla yónni ci ñun mu jottali nu li nga xam ne moom la ñuy mën a jël, ci la ñuy jaar, yoon wi nga xam ne ci la ñuy jaar ba jariñu tey ak ëllëg, ak yoon wi nga xam ne ci la ñuy jaar ba mucc ci ak texee di tey ak ëllëg. Di jaajëfal Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaati. Gannaaw loolu bokk yi, fa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ci jaaya ji nga xam ni moo wàcc ci réew mi, wàcc rawatina ci dëkk bii nu ne, mu jaayee ndox, nga xam ne ndox ci léppam xéwal la, waaye bu ëppee rek andi tolof tolof. Ndox mi wàcc ci dëkk bi, jël ay bakkan, nangu ay kër, yàqu ay alal, yàq ay alal. Borom kër bu tëdd ba guddi ak sa njaboot, ter rek ndox yeela ci sa kaw lal, nga jóg taxaw ci kawum ndox, nga xam ni tërooy bagage teloo dara, noo sowee sa bakkan ak sa njaboot gii rek nga tal, gàddu say doom, sa soxna jóg gàddu doomam, ngeen xuus ci ndox moo xam ne xamu leen fu kàmb ne, xuus sa ba génn taxaw ca bitti ci guddi gi des seenu jaaxle. Kooku xam ngeen ni génnewut dara, dara, dara génnewut. Yéen ñenn ña ay bakkan far ca des, rahimahumullah. Noo ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoom la ci seeni bakkan des yërmande Yàlla ak njëggalam, te yaakaare nañ leen ko, ndax am ndox akuk màbb akuk lakk, ku ca dee da nga shahid. Kon yaakaar nañ ci ñoom yërmande Yàlla, yal na leen Yàlla yërëm kattanu Borom bi te jéggal leen. Di masawu ñi nga xam ni ñooy borom kër yi nga xam ne ñoom la ndox mi génne te génne wuñ dara, génne wuñ dara, génn ak seenu njaboot, xool seenu njaboot, kenn manqué wu ci, ñu santaat Yàlla bu baax, gisatuñ dara ca la ñu ñàkk. Ginnaaw rek benn bakkan desu ci, te wóor na leen bakkan mënoon na caa des, ndax ndoxum guddi moom, wala yaasu billah, ndox menn yëpp a gara, waaye moom guddee ci raw. Moom guddi moom foogut, bàyyi woo ko fi, jegewule woon, ngay nelaw ba mu yàgg mu yeela, nga jóg ne ci biirum ndox yàgg sa njaboot. Loolu bokk yi, loolu tiitaange, Yàlla na ci Yàlla musal. Lu metti la, génn ca bitti, fanaan ca bitti ak sa njaboot. Boo xëyee nag, waxuma la bagage, waaye loo lekk sax doo ko am. Am na ci ñoom ñoo xam ne tey jii ci tey, waxuma la fu ñu dugg, waaye luñ lekk amuñu, ndax génnewuñu dara, dara, dara. Ku ne la nga amoon ci sa biir kër lépp ndox ma yàq na ko, dara génne waale wuñ ko. Lu ñu lekk lañ ñu siiw, rawatina fu ñu dugg. Ña ngi ci ñenn ñaa ngi ci mbedd mi, amaguñu fu ñu dugg, amaguñu fu ñu dugal seeni bagage. Waxuma laa nag di xalaataam lu ñu lekk. Bokk yi, nañu xalaat loolu te dimbalante. Loolu nag lim li muy jëriñ, liñ ci war a jëlee mooy kenn ku nekk fexe noo dimbalee kenn ca ñoom, ak loo man lu mu néew néew bu ko xeeb, donte benn téeméer la, seetal kenn ci ñoom nga jox ko ko. Nañ leen dimbale te Yàlla tax, te xam ni tumurànke nañu. Te kat sallallahu alayhi wa sallam dafa daan soññee lool ci dimbalante, ndax neen ndimbalul Yàlla meññet la muy bàyyikoo ci dimbale sa mbokk. Awnullahi samratun min samaraati awni axiik. Ndimbalul Yàlla meññet la muy bàyyikoo ci dimbale sa mbokk, ndax Yàlla dani: Allahu fi awni al abdi maadaama al abdu fi awni axiih. Nee na Yàlla feeg mbokk maa ngi dimbale mbokkam ma di ko dimbale, feeg mbokk maa ngi dimbale mbokkam ma di ko dimbale. Te xam nga ni ndimbalul Yàlla moo ëpp doole fuuf sa ndimbal. Feeg ngay dimbale sa mbokk, Yàlla di la dimbale. Kon man mbokk yi, nañ bàyyi xel ñooñu. Ku ci sa xel de doon bëgg a génn, na ca dellu. Loo am nga seeti kenn ci ñoom nga jox ko ko te Yàlla tax. Ku amul néeg boo mën a able, nga abal ko kenn ci ñoom mu dugg fa, dugal fa njabootam, wala bu fa xajul mu fat fay bagaasam. Ndax ba ay bagaas sax moo gën a jaaxal nit ki fan la koy yeb ci jëmmam. Boo ko abaloon benn néeg, bu fa xajul fat fay bagaasam, jëmmam moom mu seeti fu mu ko dugal. Ku am benn néeg na ko able ngir Yàlla tax.
Rawatina ñi nga xam ni tabax nañ ay auberge ci dëkk bi di ci wut alal, ñooñu waaye rikk waay dimbali leen, dimbali leen seen bopp, dimbali seen mbokk jullit yi, liggéeyal Sëriñ Tuubaa, liggéeyal Yàlla, abal leen auberge yi ngeen di wute alal ba nawet bi jàll, wala boog ku ci mën taable nga luyee ko luyaas bu yomb boo xam ne wóor na leen ki ciy dugg dana ko mën a am. Waaye boo ko mënee able sax moo gën, ndax ku fexe ci ndox génnaale wul dara, soo ko laajee dara yi da nga koy sonal, ndax lu mu lekk dong la tal. Kon koo xam ne da ngaa tabaxoon ne auberge ci dëkk bi di ko wute alal, wala koo xam ne da nga fay defoon kër màggal goo xam ni da nga koy ubbi rek màggal dong nga ciy dugg, te loolu bari ci dëkk bi lool, gox bu ne ma nga fa. Kër yooyu ñu génn ci kër yi feesuñu ko, kër yi màggal yi nga xam ne seeni borom da ko tëj képp, nga xam ne màggal dong lañ fay dugg, ñu génn ci dëkk bi feesuñu ko, daanaka mat na sulu su dëkk bi. Foo jaar mbedd moo dugg gis fa kër gu tëjee goo xam ne borom màggal dong la ci def. Rek waaye bokk yi abale leen kër yooyu, abal leen ko ñi nga xam ne ñoom la ndox mi génne, abal leen ko jaamu Yàlla ak taalibe Sëriñ Tuubaa yi nga xam ni ndox mi da leen a génne, ñu nekk ci mbedd mi ñeen seen njaboot, abal leen leen ko, ku ko def Yàlla dana la fay fay gu kowe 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 kowe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba mu gàddaayee Madina ànd ak saxaaba yi, nii la mel, nii la mel, ndax kenn ci ñoom andaalewul dara, dañ leen a génnee Makka, kenn ku nekk mbubb ma nga sol nga dese, fas woo war sax amoo ko. Ñi ci bari ci ñoom dañoo doxi Makka ba Madina, mbubb mi yor képp mañ la nga génne dara, alal joo fa mënoon am dañ koo téye, amoo fas woo war, amoo gëléem goo war, yoroo amoo bagage, yoroo xaalis booy def ci sa poos, sa lépp dañ koo nangu ba nga ne wax nga ñu bàyyee laak sa li nga sol képp, ñu dox ñëw dugg Madina. Loolu moog lee yem rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nu mu def, dafa woo waa Madina ñu taxaw, mu woo muhaajiroon yi ñu taxaw, mu ni ñii seeni mbokk lañu te dañoo génne andaale wuñu dara, ma bëgg ngeen dimbale leen. Daa dina kenn ku ne nag danaa la boole koo dimbalanteel. Daa dina diw, mu neen la bayka, mu ne ko diw mi mooy sa mbokk, mu daal di koy kott kott na moom téye ci loxoom, diw diw mi mooy sa mbokk, diw diw mi mooy sa mbokk, ba ñu daj. Kenn ku nekk kott kala yonent bi sallallahu alayhi wasallam booleel, jàpp ci loxoom waaxu ba ci sa kër, nga xaaj lépp loo am ci alal nga xaaj ko ci digg ba jox ko. Bu dee xaalis la xaaj nga ko jox ko, bu amee ñaari fas jox nga ko wenn wa, bu amee ñaari bëy jox nga ko wenn wa, xaaj kër gi, xaaj lépp jox ko, ba ni sax dañuy séddoo soxna yi. Yonent bi nee leen déedéet, soxna yi moom bokku ci. Noonu la ñooña def, lépp ñu xaaj ko, lu ñu am rek dañ koo xaaj, ko ne la nga xaaj jox sa mbokk, ba nga xam ne tey jii ci tey yéen a yem képp, yéen a bokk lu ngeen am. Ba ni ko dañuy séddoo soxna yi, yonent bi nee leen déedéet, soxna yi moom bokku ci. Ma ne mbokk yi, jullit noonu lay mel. Ku am ñaari saako yi ceeb ci sa kër, yëkkatil benn ba jox ko kenn ci ñoom. Ceeb ba mu amoon ndox ma nangu na ko, dugub ji mu amoon ndox ma nangu na ko, xaalis ba mu yoroon ndox ma nangu na ko, yére yi mu yoroon ndox ma nangu na ko, génnaale wu dara, jëmmam rekk génn. Boo amee ñaari saakoy ceeb, yëkkatil benn ba jox ko. Boo amee néeg, abalal kenn. Lépp loo am loo ca mën nga yëkkati ko joxe ko foofu ngir Yàlla, te xam ni ku ko def bu ren dee déwén da nga xam ne defoon nga lu baax. Waaye seetaan, ku seetaan dañ lay seetaan. Man laa yarham laa yurham. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku yërëmul sa mbokk kenn du la yërëm, ku yërëmul sa mbokk te Yàlla du la yërëm. Te ñii nag ñu ngi ci xaala bu yërëmee, bu yërëmee kenn ku nekk xool ko sa bopp rek, ak sa njaboot ak sa doom yi ak sa soxna yii nga yor tey, bu leen ndox bettoon guddi génne leen, nga génn ci mbedd mi, xoolal rek naka lay mel, xool ko ci sa bopp rek naka lay mel. Kon noonu la mettee ca kooka. Kon nag nañ leen dimbale te Yàlla tax, te du ci baal bi de, ci digg dëkk bi la. Ay kilifa génn nañu, ay sëti Sëñ Tuubaa génn nañu, amuñu fu ñu am. Ay sëti Sëñ Tuubaa yi ndox mi nangu seen kër génn am na. Ay doomi seex, doomi mag ñi, ñu digg dëkk bi la, ñu gën a diggu ci dëkk bi, ñooñu la ndox mi gën a toroxal. Rawatina nag baat mi ñi nga xam ne amuñu woon doole, dañ daan xëy di ŋàbbi peel ak defe nangam ak nangam, ndox mi def leen loolu. Kon mani mbokk yi, jamonoy dimbalante ngi wa taawanu alal birri wa taqwa, jamono mu ngi nii, lépp lu waay man na ko dimbalee kenn ci ñii tey la rek tax. Boo yore téeméer sax bu ko xeeb, génnal fu da nga daal di gis koo xamante ne ki ndox moo ko def noonu, nga ni ko lii de moom laa am. Boo yoree kilo suukar jox ko, boo yoree saakub ceeb jox ko, boo amee néeg boo ko am abal jox ko. Te ñu able kër yi nga xam ne dañ koo tëj, muy obes yi ñuy wute alal ak kër yi màggal yi, nañ ko joxe ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa, Yàlla fay leen. Ku ko ci def bu déwénee da nga xam ne defoon nga lu baax. Waaye nag ku ci seetaan tëj sa kër, yëg lii ba noppi tëj sa kër te kenn newu fa, ah loolu day moom taamu su ko. Man laa yarham laa yurham. Gannaaw yërëmoo Yàlla du la yërëm de. Te da nga egg ci bis boo xam ne da nga bëgg ku la yërëm te doo ko am.
Kon nag mbokk yi, na nga xam ne tolluwaay bii la dëkk bi toll, ku nekk na nga ko bàyyi xel loo ci man. Boo amul dara te xam jëmm joo xam ne wóor na ne mën naa dimbalee, nga ne ko diw rek waaye dimbaleel diw, ndax kat tumuraanke na nangam ak nangam, mu dimbale ko. Ndax am na ñoo xam ne xëy na yëguñu ko, am na ñoo xam ne xëy na seen xel demu ca, am na ñoo xam ne xëy na nekkuñ ci dëkk bi. Wooteel téléphone koo xam te xam ne mën naa dimbalee ki nga xam, nga ni ko dimbaleel diw, ndax lii dal na ko, lii dal na ko, lii dal na ko. Dimbale danaa nekk ci kattan, ci doole, dana nekk ci alal, waaye dana nekk ci làmmiñ. Mën ngaa wax bañ dimbale ko. Kon nan bàyyi xel sun mbokk yi te dimbalante ak ñoom te Yàlla tax, ndax Yàlla dimbaleen. Yaxfirullahu li wa lakum.